Bëgge ñu ñaanal njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, di ko jaaree ci Cheikh Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu ak mbokki taalibe yépp. Di sant nag tey tuub, ndax xam naa xaw noonu bett, waaye ndigal nag moom faaw ñu jëfe ko rek. Mel na ne nag ñi fi jot a jaar, yaakaar naa li ñu wax rek duma ci mën a jaaraat, waaye man fa may jaaree rek mooy jataay bi. Daanaka niñ ko doon waxtaanee day mel ne mooy keppaar gi rek, keppaaruk sëriñ bi, ndax lii nuru li sëriñ bi andi woon lépp daje na fi. Muy bu dee ci xam-xam boo xam ne li sëriñ genn kilifa doon wax naan bu ñu tasaaroo dañoo war a dajalewaat sunu bopp. Mu mel ne am na lu doon jax-jaxe ci jamono ji, te loolu doon liggéeyu seytaane. Mel na ne lii ma gis nag luy defaraat loola la. Kon loolu rek doy na. Ñetteel ba it ñu fekk fi njàngum xasida, fekki tuut tànk yu doon yëkkate xasida. Kon mel na ne am na symbole boo xam ne nii mi ngi koy jàngalewaat, te loolu it yàgg na ci. Kon moom jëmmam ji la ñu ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér. Ma xam mel na ne lépp loo xam ne gis nañ ne nuru na luy nar lu yàqu, ndax mbirum sëriñ bi sax du yàqu, waaye nag it la ñu waxoon ci saaba yi rek ne boo leen gisee seeni mbir mel ne da ngeen ci gis ñu dégg ñuy nettali histoire naan dañ doon am ay coow, loolu du coow, xiirante la rek ci diine. Kon waa kër Sëriñ Tuubaa it buñ gisee ci ñoom lu nuru ay yëngu, gën a xiirante la rek, waaye ñoo bokk goj yu ñuy naan. Kon nag ñu ngi ñaanal Sëriñ Abdou Samad sunu borom bàyyi ko fi lool, te képp koo xam ne ni yéene nga ko lool it sunu borom bàyyi la fi, ndax na ma ko daa yàgg a waxee rek loolu laay indiwaat. Lii bu bëri woon fu nu koy def te mu yaatu, lépp lu naroon a yàqu faaw mu dajalowaat. Waaw, mu bëri woon ay keppaar rek ñu njàngale mu mel ni ñu ko fay def, da nga gisoon ñi nga xam ne ni seeni xol xawoon naa sori ci ngir gisuñu woon ku leen di daggi, bu ñu amaatee ku leen dagg rek. Ndax murit bi gën a yées wala bi nuru li gën a yées, bi nga xam ne ni saa soo waxee ci, saa soo tuddee ci sëriñ bi wala lu bokk sëriñ mu mel na lu ko du mooy, saa su liggéeyub sëriñ bi taxawee moo fay jiitu. Kon ñàkk a xam sëriñ bi wala ku leen di dàggee tax jëmuñ jubluwuñ ci sëriñ bi, waaye yu mel nii buy bëri rek bu yàggee lépp bu baax. Kon nag maa ngi jéggalu bu baax ndax wax ji dama bett.
Auzubillah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu borom mu def ñu ay jullit xàqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandalal ñu ngërëmal Sëriñ Tuuba. Gannaaw loolu ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko moom. Naka noonu yëpp ñuy ñaanal Serigne Abdou Samad te di ko ziyaara ci weer wi ñu nekk, muy weeru koor, muy weer woo xam ne képp koo xam ne mbégum Serigne Touba sa mbég la, bu ñëwee dana feeñ ci sa xol, te moom mi koo xam ne sëriñ bi rekk day bége. Di ko ziyaare it ci bisub Sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, di ko ñaanal sun borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam, tey sàkku ñëpp di ko ñaanal. Xëy na kàddu yi ci moom rek lañ koy jëkkee, ndax dama koy wax benn mbokk sëñ Masamba, dama daan ko sëñ Abdu dey dafa baax ba man dama koy yërëm ci mbaax gi. Ku ko xamul it nag dinga ko ñeme ba mu ëpp. Ñeme gi ba mu ëpp mooy du la yemale fenn ci boppam, waaye nag fépp fooy wute Sëriñ Tuuba yaay xam fa nga cay yem. Ku dem ci teen di rooti, boo ñëwee waroo tàbbi ca biir, ndax boo tàbbee ca biir nu ñuy def ba génne la la ñuy wax, te loro mën na la caa fekk.
Waaye la la war rek mooy yem fa nga war a yem te yebal la nga war a yebal, mu tànq la nga soxla, mooy tax saw mar mën a faju. Loolu nag mooy pëstéef. Liñ doon waxtaane lépp rek ci mbokk yi jiitu, sëñ bi di leen sant ci waxtaan wi nga xam ne lépp làmboona xam-xam, làmboona it ay xikma, làmboona ay waare ak i jàngale. Tàmbalee ko ci sëñ Gana Messere, Sëriñ Souhaïbou bu mi doon modéré, Sëriñ Abdul Xaadir, ba ci Sëriñ Abo, sëñ Kebe, sëñ Maxtaar Kebe, ak mboolem mbokk yi fi jaar, jàngkati xasida yi, ni ko sëriñ bi bëggee woon defe nañ ko nu kawe njortam. Kon nag sëriñ bi nee na moom woowu leen woon ci turam, sëñ Touba rek lay liggéeyal. Dafa bëgg sëñ Touba ba bëgg sagub sëriñ bi ci lépp. Kon nag képp ku mu woo ci liggéeyu sëriñ Touba bi, dalaa woo ci turu sëñ Touba. Soo defee lam la doon wooyee ba noppi it, dalay bàyyeeg sëriñ bi rek. Kon nag nee na mi ngi leen di bàyyeeg sëriñ bi, yàlla na leen sëriñ bi wuutu ci jëmmam, lim leen bëggal sëriñ bi defal ko ko. La ca des it mooy liñ doon wax yépp, nee na bay boo xel dal ci liggéeyu sëriñ Touba bi. Lii lépp li muy tegtale rek mooy balaa àddunaa jeex sëñ Touba day daj jamono. Te lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ci tumuranke la doore te ci lay mucc. Fu tumuranke lislaam di feeñe nag mooy foo ko gën a dund, lislaam gën faa dund, foofu la tumuranke ga di gën a feeñe. Moo tax yiy jóg di jëm ci si yoon wi di bari, fekk yoon wi day mel ni lislaam ju sell dëgg sëñ Tuubaa daf koo gàddu. Ñu war a seetaat suñ bopp rek nun ñi nga xam ne ñoo war a jàngale, ñoo war a wane Sëriñ Tuubaa, ana ci nan lañ ko war a wane ak ci gan anam lañ mën a jaare ba jariñu ci sëriñ bi. Am na ko doon wax léegi, am na bayit wu mu tudd: yaa rabbi jaalil muridina maa fi xisnikal asimi wa sham laj maa. Lu Sëriñ Tuubaa bëgg la mooy murid yi doon benn, doon benn, waaye nag njëkke ko ci jub. Dafa bëggoon bala ñoo juboo ñu jub ba noppi. Moo tax ma saam ku ñëw ne ko ñaanalal ma ñaar ñii ci seen sëy bi ndax ñu juboo. Suñu ne ko téema leen a ñaanal ñu jub ba noppi door a juboo. Daa ne ko yàq goo gis ci àdduna, ñaar ñu juboo te jubuñu ñoo ko yàq. Mooy nit ñi saa buñ juboo te fekk defaruñ leen ba noppi, juboo ga du am njariñ, waaye juboo la goo xam ne day gën a lawal ak jubadi rek. Waaye nag saa buñ jubee kenn du leen juboole, ndax dañuy daje ci dëgg, dañuy daje ci dëgg. Moo tax Sëriñ Tuubaa daa wax ne ñaar ñu ànd ne dañuy wut yàlla te mënuñoo déggoo, am na ci ku waxut dëgg. Loolu nag liñ ci mën a déggee mooy ñu bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg, ñu di ko wut te muy dëgg, li fekk ñu ngi ci sëñ ba duñu réeroo. Saa buñ delloo ci àdduna nag, àdduna kenn du ci doyal te doyul te kenn du ko bàyyee sa morom. Moo tax ak déggoo du ca mën a am. Moo tax Sëriñ Tuubaa li fekk ñi ngi dajee ci moom, ni ko mbokk mi waxe léegi, buñ xoolee génn buum gi ñu boole muy sëriñ bi, duñu teqalikoo mukk. Waaye suñ delloo ca aada ya nag, kenn ku ne gis sa bopp. Moo tax Sëriñ Tuubaa daa wax ne dee leen mayu waxe bakkan, ndax ku waxe bakkan ñu tontoo la bakkan ngeen féewoo, te féewoo lu ne xaj na ci. Dee leen mayu gis seen bopp, ku gis boppam yàlla réer ko, te ku yàlla réer saytaane womat ko, te ku saytaane womat safaan ba la la jëm. Mooy kon saa buñ delloo ci suñuy aada, suñ bopp, suñ maam ya, deret ya, dëkk ya, nangam nangam, saa buñ delloo ca yooyu rek kenn ku ne gis boppam, bu boobaa seytaane dal di dikk. Moo tax Sëriñ Tuubaa walij ma chamli da koy wax lu baree bari. Waaye gis nga bi mu ne yaa rabbi jaalil muridina maha fi hisnikal ashimi wa samlaj maa, da caa teg ne malik jamiahum nufusahum bila. Loolu li muy tegtale mooy bakkan yi, mooy delluwaat ci suñ bopp, mooy tax li sëñ bi bëgg ci nun du ko am. Mooy bu fekkente ne suñuy ruux dundul waaye suñuy bakkan mooy dund, àdduna rekk la ñuy bëgg.
Li fekk ñi ngi bëgg àdduna nag duñ mën a déggoo mukk. Waaye su fekkente ne suñuy ruux daa dund nag, Sëñ Tuubaa rek la ñuy dund. Li fekk ñi ngi dund Sëñ Tuubaa nag duñ mën a tàqalikoo mukk. Moo tax Sëñ Tuubaa ne sunu borom na nga leen may ñu moom seeni bakkan, ndax ku ci defaru rek ba ak ruuxam dund dootul gis lu dul sëriñ bi. Te loolu nag mooy li fi Sëñ Tuubaa andi woon, mooy defar mag ñi ba dootuñu gis seen bopp. Maanaam jot nit ki jot, boo nee nit diw damaa jot rek, mooy léegi àgg na la foo xam ne léegi gis nga sa bopp. Sëñ Tuubaa nag da daan defar ay nit ba dootuñu sax gisati seen bopp, ndax moom foofu la nekkoon. Am na alawi yoona bu ma sa laaj Sëñ Tuubaa ne ko bi ñuy boyal nag wi muy jëm si ci yow, ndax yëg nga dara ci tiitaange? Sëñ bi ne ko maay jaamu Yàlla boo xam ne lu rot ci sama xel lu dul Yàlla maal ko. Mooy Yàlla képp lay gis. Waaye murit bi dana àgg ci Sëñ Tuubaa foo xam ne dootul gisati ci dara ci boppam lu dul sëriñ bi, nga xam ne dootul amati lu ko naqari. Am na ñaari murit ci mag ñi ñoo xam dañuy toog di waxtaan ci defaruk Sëñ Tuubaa. Kenn ki naan ko man de mësuma fàttaliku fu ma mere. Ki ci des ne ko man mësuma fàttaliku fu ma xuloo ci am xel, xuloo ci am xel. Ñooñu mooy ñi Sëñ Tuubaa doon defar. Sëñ Mahmoud Mbegere wax nañu Sëñ Tuubaa yónni na ko am addu kalpe yu ko dab di xeex ak moom, bëgg a nangu lim yor ba dagg ab baaraamam te fekk mi ngi ak jaasi, waaye defu leen dara. Bi mu delsee sëñ bi di ko laaj lu xew, mu di ko nettali mbir mi. Bi mu ko nettalee ba noppi sëñ bi ne ko lu tax jëfandikoo woo jaasi ji, di ko seet ba xam. Mu ne ko jotumaa mer, jotumaa mer. Nga xam ne liñ ko def lépp taxul mu mer. Sëñ bi xam ne kii defaru gi mu bëggoon ci moom am na ko. Moo tax ma ne nun nag maanaam lu ay murit yu dajaloo di waxtaan rek léegi daanaka mënatul nekk. Li ko waral mooy kenn ku ne sa bopp ngay jiital ci sëriñ bi. Léeg-léeg ma wax ko ma ne xoolal bu ñuy waxtaanee sëñ bi, kenn ku ne lu sa moroom wax nga dëggal ko mu neex ci yow. Waaye suñ delloo ci àdduna ak suñ bopp nag, kenn ku ne lu sa moroom wax nga xeeb ko ngir sa bopp ngay gën a naw. Mag ñooñu foofu lañ nekkoon. Dawuñ tudd xëy bi kenn ndax Sëñ Tuubaa ko njëkkoon a bañ. Bokk na ci liy dindi ak bennoo muy jëwante, te loolu sëñ bi daf koo bañoon. Sëñ Tuubaa daf koo bañoon. Dañ daa wax ne ku xamul këram moo koy def, ndax suñ ko daan defee su ko fekkee day wax ne nañ tonni suuf sa ndax bokkatul ci suufam, nañ tonni suuf sa ndax bokkatul ci suufam. Ñun nag léegi lu ëpp ci nun buñ wéetee ci seen deri moroom la ñuy nekk, te loolu bokkut ak njàngalem Sëñ Tuubaa. Kon li am solo rek mooy sëñ bi nee na liggéeyu Sëñ Tuubaa bi dara du ko yàq. Noppi na, mel na nam war a mel te jag na te boroomam a koy sàmm. Li am solo rek mooy ñun nag ñu jéem a doon ci liggéey boobu dara, ñu jéem cee doon dara. Nuru nuru lu taalibe Sëñ Tuubaa, nuru nuru lu taalibe Sëñ Tuubaa ci sunuy wax, ci sunuy jëf, ci sunuy melokaan. Am war ma ci lépp te bàyyi dundu bakkan yi. Dama koy wax benn mbokk bis dañoo ànd ci worma jooju ñuy wax, àgg ci benn bërëb ma summi samay dàll, moom summi wut ay dàllam, waaye waxuma ko dara. Bi ñu weesoo moom mu laaj ma ne ma lu tax nga summi say dàll fii? Ma ne ko dama koy warmaal ndax dañoo wax ne sëñ bi dafee masa julli. Mu ne ma man de laaj naa ko sax waaye dañ ne ma nii rek lañ ko gise, moo tax summi ma samay dàll. Ma ne ko def nga lu baax de. Biñ demee ba àgg ma ne ko léegi kaay ñu waxtaan ci liñ weesu. Ma ne ko léegi yow da ngaa def lu am solo, te mooy gis lu la leerul ngay xaar ba am ca lu la leer. Ma ne ko waaye foofu it ab sew-sew mi ngi fi, gannaaw yow sañ naa laa yar, dañuy waxtaan ci loolu. Mu ne waaw. Ma ne ko léegi kon yow ni ngay doxee mooy lépp loo xam ne leerul la rek doo ca def dara. Mu ne waaw. Ma ne ko man day gis naa koo xam ne sa nijaay la, moom ak sa waajuru jigéen, te bu ñëwee bu toogee ci suuf yow ci kaw ngay toog. Te falaa tujaalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara. Loolu lañu Sëñ Tuubaa jàngaloon. Mooy lii moom ndigalul Sëñ Tuubaa la. Lu tax ngay toog ci kaw muy toog ci suuf? Loolu da ngaa gis fu ko Sëñ Tuubaa jàngale? Mu ne ma dama ko fay fekk rek moo tax ma di ko def, ndax kilifa la. Ma ne ko ndax dangaa mas a dégg fu Sëñ Tuubaa ne ku sant Mbàkke nay nangu àddiya, nay nangu ak njëbbal itam? Da nga koo gis fu mu ko bind wala da nga koo mas a dégg fu mu ko wax?
Mu ne ma loolu itam mosuma ko dégg, waaye dama ko fi fekk. Ma ne ko gis nga nag, wor ma saa buñ ko laajee bakkan day gàntu. Moo tax mu lay joxi lay, di la joxi lay. Li nga xam ne nag ak yëkkatiku da cee nekk, bakkan da koy nangu, moo tax du la laaj benn lay, da lay nanguloo. Léegi nag ruux yi dundatul moo indi lii ñuy jàmbat lépp. Waaye ruux bu dee dund ba xol ba di jeñee jeeneer leeri Sëñ Tuubaa di ca tàbbi, jëmm ja yaru képp lay def. Moo tax jamono ji bari ku jàpp ne ab murid la te doonagu ko, bari ku jàpp ne bëgg na Sëñ Tuubaa te bëggagu ko. Moo ko doon misaal, day mel ne rek jëmm ji, ruux gi ak bakkan bi dañ koy jëkkante. Te nit ki balaa ruuxam a am doole day jéggi nafsul amaara bi suu, jéggi nafsul lawaama, jéggi nafsul mutmainna, jéggi nafsul raadiya, jéggi nafsul mardiya, ruuxam doog a am ci moom doole. Lu dul loolu sa bakkan mooy doxal sa jëmm. Bakkan bi nag li feeg mi ngi doxal sa jëmm, mooy doxal xel mi, mooy doxal xol bi. Moo tax bari na ñoo xam ne seen xol buy bëgg Sëñ Tuubaa it bëggu bakkan lañ koy bëgg. Bëgg googu nag àdduna képp nga yëg ci sëñ bi ak wàllu luxe. Moo tax li sëñ bi doon jàmbat léegi, ki bëgg Sëñ Tuubaa ci bëggu bakkan, su demee jumaa ja la muy njëkk a yëg mooy luxe, maanaam nu may def ba fatowu fi ba ëllëg ñëpp xam ne defoon naa ko. Bu gisee sëñ bi it ak yëngatu mooy gën a tar ci moom, ndax bëggu bakkan yëngatu lay fese. Mooy ñiy supporté dañuy yëngu, dañuy tàccoo ko yuuxu. Fi mu ne nii boo gisee murid yu mujj yi léegi fu ñu gisee sëñ bi tàccu ak yuuxu la ñuy gën a def. Bu dee bëgg ruux nag, saa boo gisee li nga bëgg ci dal ak yar la lay gën a yóbbu. Maanaam loo gën a dal, loo gën a yar, loo gën a am worma, sa ruu di gën a tànk ci leeri li nga bëgg. Looloo taxoon ñu daan ziyaara ji ci kër sëriñ sa. Mooy yëg nga ne sa ruu amul doole, mooy amoo connexion bu am doole, nga dem fa wifi ba nekk nag, mooy ca kër sëñ ba. Boo àggee rek da ngay daal di connecté wu, message yi tàmbalee wàcc, mooy leer yi wàcc ci sa xol. Léegi nag loolu lépp dafa amatul, nga xam ne àdduna képp ci la ñuy yëge Sëñ Tuubaa, ci lañ koy bëggee, ci la ñuy seet ci moom, ci la moo taxit yar boobu dañ koy wax muy gën a bari, di ko wax muy gën a bari, waaye li fekk delluwuñ ci delloo siwaat li Sëñ Tuubaa indi woon, dañuy sonn, waaye nii rek kay wéy. Li Sëñ Tuubaa indi woon nag mooy tarbiya, defar nit ki, mooy couper connexion bakkan bi, taal connexion ruux bi, mu jóge ci doon nituk bakkan doon nituk Yàlla. Ndax bakkan bi moo wuutu seytaane ci jëmm ji, ruux gi moo wuutu suñu borom ci jëmm ji. Saa bu nit ki dundalee bakkanam, mi ngi may seytaane doole. Saa bu dundalee ruuxam, mi ngi may sunu borom doole ci boppam. Moo tax nit ki saa bu doonee nituk bakkan, doon nituk seytaane, bokk ci xisbu seytaane. Saa bu dundalee ruuxam nag, doon nituk Yàlla, bokk ci xisbullah. Kon nag nañ góorgóorluwaat bu baax te yittewoo Sëriñ Tuuba. Maanaam sëñ bi li ñuy yittewoo ci moom muy mbiram yi, sëñ bee ko gën, moo ko gën a neex, moo ko dàq, moo ko lépp. Ku ko mos rek dootoo faale mbir yi. Ku ko mos dootoo faale mbir yi. Maanaam Sëñ Tuubaa ku ko mos, kenn du ne la yarul, kenn du ne la yemal fii. Te murit li gën a war a fés ci moom mooy yaru biir ak bitti, yaru biir ak bitti. Ndax ku jàpp ne Sëñ Tuubaa nga koy gis, kooko waratut a réew. Te li ma naan teewlu gi gën a màgg mooy ngay teewlu sëriñ bi ci meloom yi. Bu ñu laa Sëñ Tuubaa du faatu, sëñ bi loolu lim la bëgg a wax rek mooy yëgal ne foo nekk maa ngi ne la jàkk, maa ngi lay gis. Looy bëgg a def bàyyil xel gisub sëriñ bi. Lu Sëñ Tuubaa yi wax jàppal ne yow lay waxal. Murit bi foofu rek la war a nekk, mooy tax mu am teewlu goo xam ne moo koy may ab yar. Waaye liggéeyu sëñ bi dara du ci yàqu, day gën a jëm kanam te tax tàmbaleegut. Ndax Sëñ Tuubaa nee na woon: lam yabqa fil xalqi siwa man yatlubu barakati waxat ataani matlabu. Maanaam dana dem ba mbindeef yépp sama barke la ñuy sàkku, te li ñuy sàkku ci man Yàlla indil na ma ko. Kon sëñ bi nee na na xel dal te njortu rafet, waaye ku bëgg a mos ci ñamu sëriñ bi faaw nga setal sab xol. Ku bëgg a ñam nag ci maanaam xéewal yi rek muy mbiri àdduna yi, Sëñ Tuubaa moom waajal na ko te ñëpp la ciy jox. Waaye nag yittewoo Sëñ Tuubaa moo gën lépp, ndax Sëñ Tuubaa nee na woon damaa jóg jëm ci sama borom, àdduna daw di ma dàq, may daw ba yàgg sunu borom ne ma taxawal, ma taxaw, àdduna ñëw wër ma, nga xam ne balaa kenn mën a agseeti ci man daa jéggi àdduna. Ñu bari nag ci àdduna la ñuy yem. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne zaadan li daaril karami, ab yóbbal dem tey lekk laa ci xam, waaye xaw ma ci toog tey lekk. Ñu bari ci murid yi nag day mel ne yóbbalu sëriñ bi ci lañ toog, waaye fàtte nañoo topp sëriñ bi.
Sëñ Tuubaa it du ku ñuy roy. Léeg-léeg nga dégg ñu ne sëñ bi dañ ko war a roy. Sëñ bi du ku ñuy roy. Ab médecin boo demee ca moom doo ko roy, doo xool lim sol nga sol ko, lam takk nga di ko takk, yor big ba di bind na muy binde. Loolu bu boobaa da ngay doon malade buy nuru médecin. Ab médecin dañ koy topp, da ngay dem jébbal ko sa bopp, bàyyee ko moom, mu bindal la, wax la li nga war a def, nga dem toog jëfe ji ko. Garab yam la wax ne la jënd ko, nga jënd ko, nam la wax nga koy naane, nga koy naane. Boo ko defee yëg ne jàngoro yi nekkoon ci yow wér na, mooy tawati xol yi. Sëñ Tuubaa it boo bëggee defaru da ngay dem bàyyee ko sa bopp, déglu ay ndigalam foo mën a nekk, boo koy jëfee bu yàggee nga yëg ne tawati xol yi wér na, nga connecté wu ci moom, doon nit ku defaru. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, sëñ bi.